Mame Boye Diao tudd nañ ko ci dossier bi, ne ràpp dugal ci kaso bi rek, ñu ne ah, amul benn problème parce que même traitement de faveur la. Mais gisuñu ce même traitement de faveur la, kumba am ndey ak kumba amul ndey. C'est ce qui est dommage, Fatima.
Très bien. Alors Alassane, yow itam nan nga jàngatee ni nga xamante ne moom moo nemmeeku ci dossier bu Modou Gueye di maire bu Djiddah Thiaroye Kao?
Mais mënuñu wax lu raw li gars yi di wax daanaka, Fatima. Ça veut tout simplement dire que ñi nga xamante ñoo yor nguur, soit da nga leen nangul ñu ànd ak yow, nangoo rek ñu dugal la ci kaso. C'est aussi simple que ça. C'est-à-dire ils s'en foutent éperdument que tu as fait, tu as fait, tu n'as pas fait. Parce que aussi dafay léger ci li nga xamante ni mooy ci argument yi aujourd'hui. Li ñuy wax ni mënoo jàppee nit loo xamante ni fekkewu ko.
Voilà.
Et loolu c'est un problème. Et boo xoolee dafa xaw a bëri un peu ci dossier yi nii. Yaa ngi koy fàttali l'affaire Pape Malick Ndour également noonu loolu. Rapport bañ koy toppee, nee nañ rapport moom fekkagul, nekkaguloon sax ki nga xamante mooy directeur Prodac. Aujourd'hui boo demee même ci nga xamante ni mooy au niveau de ci affaire ci marché bracelet hydro, y a un certain Moussa Seydi boo xamante ni moo nekkoon DAF administration financière également. Ñu ngi koy toppee ci dossier boo xamante ne boobu mu ngi woon Kaolack.
Même pas affecté la.
Il était affecté à Kaolack. Marché bañ koy en 2022 lañ ko affecté Kaolack, ba 2024 la dellusiwaat Dakar. Ñu koy toppee marché boo xamante ne 2023 lañ koy exécuté. Waaw, ku nekk Kaolack affecté, naka la mënee gérer marché boo xamante ne mi ngi en 2000?
Vraiment.
Xam nga yooyu quand même boo gisee ci dossier quand même day xaw a léger quoi. Dafay mel ni sentiment, tu as l'impression effectivement.
Il y a de la vengeance.
Il y a de la vengeance quoi. Et il y a pas pire vengeance que de vouloir ressembler à celui qui vous a fait du tort. Et on l'avait dit ici, on n'avait pas besoin de ce système de vengeance là. Amul njëriñ, amul mucc. Parce que vengeance du lalu ci dëgg. Vengeance ci yaama neex la. Et lu lalu ci yaama neex kii lay indi. C'est-à-dire après day léger. Je pense que quand même Modou Guèye nii quand même dossier bi dafa léger. Rien qu'à voir le traitement de ki nga xamante ne que mooy notre cousin Mame Boye Diao, mais ça veut tout dire parce que également moom it bu muy ñëw fekk na marché bi ñu exécuté ko ba yaa ngi koy wax mu dugg ci biir tribunal bi. Waaw, mais dafa mun daaneel tribunal. Le tribunal existe déjà. La preuve, même l'affaire mam kii nu mu tudd sax Madiambal avec le projet Ellipse, hôpital Tivaouane dañ ko daaneel.
Daaneel
Et pourtant ubbi nañ ko. Le procès pourtant affaire bi jeexagul.
Te ñoom ñoo dem foofu inauguré de.
Waaw, ñoo ko inauguré ci loo xamante ni moi quand même c'est yooyu ngay gis après tu te dis que véritablement franchement dafa am un sentiment de revanche ci li nga xamante ni mooy ci mbir mi et justice warul joxe loolu, warul doxale. Moo tax pour man également il faudrait que ñoom seen bopp à l'interne véritablement ñu am yoo xamante ni ñu mën koo taxawee sàmm ko pour que politique yi bañ a dugal seen loxo ci yenn dossiers yi, sans quoi on va revenir encore ici ci li nga xamante mooy ci lu bëri ci ay yoo xamante ne c'est assez léger et du jox un crédit ci nga xamante ni mooy ci justice. Donc encore une fois, il faut que les gens reviennent à des fondamentaux. Da ngay jàpp nit tëj ko te du xam te du am confrontation 6 mois, un mois, 2 mois, 3 mois, 8 mois ba un an, du ñi ko moom rek la ñuy jàpp ci benn dossier. Mais un marché de milliards, mais benn nit mënu koo lekk ci réew mi.
Déedéet.
Te ko état la, keesu état dafa nekk ci mbedd mi, koo romb nga tibb nga dem. Déedéet, il y a des ordonnances, il y a des gens qui sont responsables sur toute la chaîne. Depuis les directeurs, le DAF, le ministère des finances, nangam nangam, ñoo ñëpp ñu ngi ci biir et leur nom figure dans les dossiers. Mais da ngay jël benn nit rek doo ko ràpp ci kaso bi, ñeneen ñëpp nga bàyyi leen ñu dem. Quand même ça.
Mais même les noms des porteurs des courriers.
C'est ça.
Très bien.
Ñu doon yóbbu courrier sax seen tur yaa ngi ci document.
Fatima.
Modou, coow li bëri na de.
Fatima, man nag maa ngi doog a comprendre lan moo tax sénégalais wala sénégalaise bu jóg rek nga def politique. Waaye maa ngi koy ma dama daan wax ligne langue politique yi dafa xat. Mais fi mu ne nii comprendre naa lu tax ku jóg rek def politique, parce que damaa gis bu dee politicien bi bu sàccee lekk caisse noire, lekk fonds politique, sàcc 3 milliards lekk ko. Coow lu baree tax kenn dara du ko ci fekk. Bu dee politicien bi buñ ko tegee loxo mu dem prison, dañuy coow a coow a coow ba mu génn. Bu dee politicien bi buñ ko tegee loxo du yàgg ci kaso bi ndax coow a koy génnee ak politique. Bu dee homme d'affaires bi lu mu tuut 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 buñ ko dugalee kaso mu perte parce que dañ koy fàtte. Lu tax justice bi xaw maa jaxase tiital ma, Fatima, dama ci am ay appel yu baree baree bari ci semaine bii. Ñii ñi ngi ci biir kaso bi, ñii génn nañ. Mais dafa am bu ma ci xaw a marqué te ci la bokk, muy benn daam boo xam ni faatu faatu la, mi ngi tudd Khady Diaw, mi ngi ibbi hôtel Lac Rose, doon liggéey di dem ak a ñëw. Boo demee ci hôtel bi nee na ay mala bu nekk ma nga fa. Secteur boobu yëpp foofu la ñuy defee seen visite. Xale yi par week-end foofu la ñuy nekk di nekk ci Parc bi, nekk ci foyer bi, di sangu, di fo, di def lu ñu bëgg a def lépp.
parc bi.
Ndaw soosu 1 hectare am la ñu nangu ca Lac Rose ba pare tegal ko ci ni ko fi nga defar ba pare di fa liggéey, employé fa ay nit yu ëpp 60 personnes, di ci perte ci presque valeur 1 milliard. État da koy nangu. Ñu ne lu tax état di ko nangu? Ñu ne Égypte, ay égyptiens ñoo ko soxla. Ay égyptiens ñoo ko soxla. Jëlee ci sénégalais jox ab égyptien. Kan moom mës a dégg loolu ci àdduna?
Ah di taxawal loolu, dalaa bett. Dalaa bett.
Mais Dama ko dégg di loxo.
Dégg yow yaa ngi fàtte. Dafa naan TNT bi kuñ ko jox?
Waaw, ay étranger lañ ko jox.
TNT bi ñu nangu ci sénégalais.
Waaw, mais xam nga.
Mais c'est ça.
ASER kuñ ko jox?
Xam nga TNT marché la boo xam ni TNT marché la boo xam ni këru taskaayu xibaar moo gañe woon yor ko fii.
ASER moo ko jox jël final.
Ñu nangu ko, muy entreprise bu ñu nangu jox ko étranger. Waaye kii nag daa jënd suufam ay hectares, ba investir ci 1 milliard. Benn hectare bi ñu nangu ko, mu ne pat comme jigéen la, dooleem bariwul, mu noppi. Ñu ne ko bii nga ibbi ba pare ba commencé cee liggéey, employé ci ay nit, moom it dañ koo soxla parce que égyptien neen dañ ko soxla. Ma ne ko nag jëlal sa bakkan bii nga jaay leen ko.
Waaw, des na kay sañ.
Ñi nekk ci biir di liggéey nañ jël seen bakkan. Te li ci garaaw mooy maire ba, maire Lac Rose, dañ ko ci tudd parce que dégg naa dafa am suuf su bari, kenn laalu suufam, ña ko jege kenn laalu seeni suuf.
Loolu du Bambilor la bokk defe naa.
Égyptien ya fa nekk seen suuf sañ fa jot a am, kenn laal ko. Lac Rose mi ngi ci biir Lac Rose, ci Lac Rose la bokk.
Commune la.
Ndaw si nag na ci teg bakkanam. Képp koo xamante ni si xeexkat la, dina la dimbali ci loolu parce que ay tappale la ak i caaxaan. Te président Diomaye, damaa jàpp ne yu ci bari mi ngi xew, yëgoo ko, yëgoo, waaye sa ginnaaw gars yi ñi ngi koy lëjal. Lëjkat yi nga xam ni nguur gi fi ñëw ñooy ne ci ginnaaw naan ko, lekk ko, maccaat ko, seeñu ko. Ñi ngi jeexal mbir yi te yëgoo ko. Suuf soosu moom loo war a njëkk a teg sa loxo ci la bokk, parce que taal nga fii ay oto dem Mbuur ngir ne da nga doon xooli suuf soo jàpp ni teguwut ci yoon. Bii nag moom mooy li gën a leer, Fatima. Beneen bi gën a garaaw mooy Mamadou Gueye. Mamadou Gueye, mbir mi jërut layaam layaam yi. Mamadou Gueye dafa tëdd penu jàmbur. Mame Boye Diao lañ tuddoon ci dossier bi. Xam nga ban dossier la? Tribunal Pikine Guédiawaye bi, mooy tribunal bu bees bi nekk ci VDN 3 bi. Suuf si Mame Boye Diao ko joxe. Jamono yam koy joxe, Ismaïla Madior Fall mooy ministre de la justice. Ñoom ñaar ñoo seqoon dossier boobu, ñu takkal ci bracelet ñoom ñaar ñëpp. Waaw, Mamadou Gueye mi nga xam ne après moom la ñëw ci remplacer Mame Boye Diao, même suñ ko tuddee ci dossier bi, même suñ ko ci tuddee laa wax de, wóoruñu ko yóbbu prison, dañ ko war a takkal bracelet. Même suñ ko ci tuddee, dañ ko war a takkal bracelet, parce que ku fóotal mbëtt roccal bar. Mënoo takkal Mame Boye Diao bracelet moom mi Mamadou Gueye remplacé. Te bi Mamadou Gueye di ñëw fekk nañu ñu pare ci dossier boobu ba tabax tribunal ba pare, nga takkal Ismaïla Madior Fall mi nekkoon ministre de la justice bracelet ca yooyu jamono. Mamadou Gueye jógee Europe ci fajoom ñëw, nga jël ko yóbbu kaso. Da nga koo een. Li nga ko eenee mooy da ngeen a àndoon sos Pastef, jabaram togg suppu kanja, mu teel a génn Pastef parce que ne xam na ni Pastef du parti dara, parti buy saaga ndey la ak di xas kilifa yi. Mu génn, nga eenee ko loolu, jàpp ko. Bu dee kaw Dansar, Dansar nag man kaam daf ma xaw a jaaxal.